Maa ngi lay nuyu, di la ziyaare, di la jox sa wàccuwaay. Waa di rafetlu li xale yi def rek, ndax lii lu am solo la te lu jaamu Yàlla la. Ndax man li tax ma ñëw fii pour maye deret, dama feebaroon, ñu may ma deret. Moo tax fu ma ko déggee rek damay daal di dem maye ji deret. Waaw, lii ñu def nag, wax dëgg Yàlla, di leen ci encouragé rek. Ay xale lañ, macha Allah daal. Di leen sant daal te di leen gërëm, ñu gën a jàpp daal te bàyyi, macha Allah. Xale yi moom, macha Allah, moom xale yi moom li ñu def ni moom dañ ciy kontaan rek, ndax yoon bu baax lañu aw daal, macha Allah daal. Ñi leen di ñaanal rek, luñ ci bëgg rek Yàlla na ko suñ Borom defal, defal leen ko ñoom ñëpp ci barke Seydina Muhammad.
Ah, loolu moom initiative bu baax la. Ñoom xale yi, ba ñu defee délégation ñëw sama kër wax ma ko, dama na ko lu ma mënti def dinaa mën a ñëw, ndax maye deret moom dafa baax la, dafa am ñu koy soxla. Man mën naa ko soxla, sama njaboot mën na ko soxla. Kon nag ñun nañu maye deret et puis ñu xoolal la sax ban feebar la ñu am, ñu mën ko bien traité ak teel ko traité. Man surtout loolu sax moo gën a tax ma ñëw, ndax feebar yi léegi dafa bari te nit ñi kenn xamul lu leen di dal. Kon nag nit ñi maye deret, malaat yi dañ ko soxla. À chaque fois da ngay gis ku ñu opéré, ñu war ko may deret, mu jafe lool lool lool, te nit ñi jóg war a dem. Ku ñu mel ni man tayal jóg war a dem ba fa ñuy mayee don de sang, da nga koy tayal, mais fi nga dëkk bu ñu ñëwee da ngay sawar a ñëw. Moo tax ma sawar si ñëw def ko lool nag, di gërëm xale yi bu baax. Wax dëgg Yàlla, lii moom chaque année war nañ koy def. Su ko defee ñu mën a ñëw rek, ñu daa dee ñëw mayee don sang. Wax dëgg Yàlla, ñu xamaate yëpp feebar. Yal na leen Yàlla defal jàmm.
Tout d'abord di leen féliciter, di féliciter initiative bi, di féliciter Aram Bass, Papa Ciss, Awa Cheikh Ndiaye si initiative bi ñu def. Bon, man nag en tant que président Dynamique HLM ci xol, ma yoroon benn mouvement de jeunes boo xam ne fii si HLM nekk di yëngu ci cadre de vie. Ñoom bi ñu ma seetsee wax ma initiative bi, ma rafetlu ko, ma rafetlu ko trop, orienté leen ci ay nit ñi nga xam ni bon ñi ngi dox ci santé, ñu soutenir initiative bi, parce que xamoon naa ne tey réussite bi lay am. Man nag lii gëjoon naa ko def depuis sérieusement 91 laa gëjoon def, mais ñoom ñoo tax tey ma ñëw ne damay def geste bi. Geste bu noble la, parce que c'est pour sauver des vies tamit, d'autant plus que dañ lay defaaleel analyse de sang. Xam nga ñun amuñu culture dem di def ay analyse de sang et cetera, di xool sa yaram la moo ci nekk. Bon, li inciter nit ñi à ce que bon ñuy am santé bu baax, ba pare ñu jox la collation, jox la boisson. Lii moom sérieusement moom initiative bu rafet la. Ma leen di féliciter, di leen encourager aussi ñu def d'autres initiatives yoo xam ne fii biir HLM, bon ñun ñoo ko mën a gérer suñu bopp, parce que am naa fi rakk boo xam ne Abdou Khadir Gueye, moom mooy président commission organisation wu Dynamique HLM ci xol. Moom ambassadeur la waa centre de transfusion sanguine, dañ ko def ambassadeur boo xam ne donneur de sang la. Moom mu dëkk HLM. Bi ma booyi seetsee, ma orienté leen ci envers moom, mu orienté leen, accompagner leen boobu ba léegi bàyyiwu leen. Depuis démb ba tey mi ngi ak ñoom si organisation bi et cetera, ba réussite bi am, parce que HLM ñun la. Booy xool HLM Vision bi mu fi nekkee ba léegi, initiative bu jeunesse HLM waa def rek, bon mu accompagner ko, ñëw ànd ak ñoom, encourager leen. Ñoom aussi di leen féliciter, parce que yi ñuy def nii tamit, bu fekkee dañ ko bëgg a pérenniser, monde bi xam ko, jeunes yëpp ab xam ko nekk ci, c'est grâce à HLM Vision, HLM Info et cetera. Yéen aussi di leen féliciter bu baax a baax a baax, di encourager xale yi aussi. Pérenniser moom laa leen njëkk wax, may leen nit nag bu ngeen di def dara. Bon, je Dynamique HLM ci xol buy yëngu ci cadre de vie, Fresh Family di yëngu ci santé, keneen di yëngu ci éducation, bu yàggee HLM dox. Li HLM bi ñu bëgg, bu yàggee ñu am ko. Cadre de vie bi rek day bon day régler problème mu sécurité, day régler problème mu environnement. Santé moo fi am ak éducation ak cadre de vie. Bon, bu fekkee ñun population bi ñun ñoo jël gérer ko suñu bopp, kon du ñu soxla état, du ñu xaar leneen, juste accompagnement rek la ñuy soxla. Yéen tamit ngeen pérenne, ngeen accompagner ñu si comme ni ngeen koy defee nii. Voilà, HLM lañ dëkk, doomu HLM pour waa HLM. HLM bi ñu bëgg dinañ ko am, c'est grâce aux HLMois et aux HLMoises, incha Allahu rabbi. Voilà, jaajëf, merci.
Leen nuyu di la ziar.
Waaw, xanaa di ànd ak mbégte ak kontante, te xam ni dañ doon def benn jour doon kaf. Dafa mel ne sax tu te rappelles jour yaa ngi fi woon naan dañuy ngénte coupe bi si noonu. Après papa Awa Cheikh ñoom Aram ñu ne pourquoi pas ñu war a def benn journée don de sang, xam nga, jagleel ko sunu mbokk naataaw yi nga xam ne dañoo tëddee ci lalu hôpital yi. Bu dul dara sax, maye deret jaamu Yàlla la. Moo tax waa HLM bi yëpp ñoom tamit ñi ngi rafetlu seen teewaay, ndax ñoom ñëpp génn.
Nañ en masse, ñoom ñëpp ñu ñëw maye si deret, kontaan nañ trop, waaw dëgg.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Fanta, ñu leen di nuyu. Bon, en fait ñun de lii ñu ko am initiative, ñu ko am si CAN bi, ñoo dem foore di ngénte coupe bi. Ba ñu ngéntee coupe bi ba pare, am benn site bu ñu seet si. Ba ñu seetsee fa la ñu profité lancé ni dañuy organiser benn journée don de sang. Ñun ñett ñii nag, ñun ñoo am initiative bi, ñu organiser ko. Ñun nag don de sang bi nag jubluwu si ñun, jubluwuñu si dara lu dul rek jaamu Yàlla, parce que soo xoolee ñu dañuy dox si social, te dara gënul social lu dul jaamu Yàlla. Bokk na si acte yi nga xamante ni suñu borom da ko rafetlu, parce que fii da mën nga gis tey kenn ku feebar, ku soxla deret, nga sauver ko. Yooyu noonu moo tax ñun gisuñu woon ni dinañ mën a def leneen lu gën don de sang, waaw.
Waaw, ñu gis ni Aram tey état.
Waaw, li nga wax dëgg la, mais idéologie yi ñoo bokkul, ku nekk ak ni muy doxee. Mais ñun moom ñu tax a jug rek mooy si suñu Sénégal jëm kanam, rawatina fii HLM bi ñu dëkk, parce que ku nekk gis na ni tentative yi bëri na fi trop, ñii ñooy dox lii, ñii ñooy def lii, mais ñun moom lu ñu soxal mooy HLM jëm kanam. Du ñu bàyyi, du don de sang kese la ñuy def, dinañ def yeneen activités yi nga xamante ni dina intéressé bu baax population woo HLM, incha Allah. Waaw, comme ni ma la ko waxee rek, idéologie yi dañoo bëri, ku nekk ak lu muy def, mais ñun moom suñu but moom mooy pour satisfaire aux besoins waa. Nag xaaruñu kenn, ñun balaa dara suñuy biir lañ ko tàmbali, ku nekk loo am nga joxe, leneen su ñëwee surplus lay doon, parce que bay sa weewu tànk, ñun ñii ñoo ko mën a tàmbali, suñu biir la commencé, ku nekk di cotiser lu mu am ak waa koñ beeg ñëpp. Léegi nag keneen ku ñëw du ñu jàppale, surplus la rek. Bon, am nañu fi ay numéro téléphone yi nga xamante ni ku ñu bëgg a contacter mun nañu woo si numéro Awa Cheikh 77 095 89 04, wala sama numéro 77 599 84 66. Numéro papa tamit mun nañ ko joxe après. Yooyu yëpp ku ñu si woo, ku nga xamante ni bonne volonté la, bëgg na ñëw pour jàppale ñu pour la bonne marche wu Fresh Family rek, ñun ñooy sa kanam, parce que comme li ñuy wax daal, du don de sang kese la ñuy organiser. Lu ñu mën a organiser bëri na, mais bii nag lu njëkk la rek, mais yeneen ak yeneen ñooy ñëw, incha Allah.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Ok, merci.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen jox ci wàcc waay. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi salaatu wa salaam, di sant sunuy waajur, di sant sama borom kër aussi, di wax ne lii initiative la boo xamante ne macha Allah, ku nekk xam na ne jamono bi nit ñi ñëpp ñu ci bëri seen yaram neexatul. Donc ñun ñu xool ne am na solo lool ñi nga xamante ne ay jigéen ñu wérul lañ nekk ci hôpital, ñi nga xamante ne ñi ngi ci def nañ ay accident, ñi nga xamante ne tamit ay animé lañ. Macha Allah, si la ñu ne ñun tamit pourquoi pas, au lieu ñu nekk di lu yëngatu ci la wàllu leneen, ñu xool daal def organiser don de sang pour may ko ñi nga xam ne ñu ngi ci hôpital yi nga xam ne soxla nañ ko. Waaw, foog naa ne lii ñu def nii sunu wareef la, wareefu ñëpp la aussi, parce que tama ay jullit lañ, muy chrétien bi, muy musulman bi, muy keneen ak keneen, lii war na ku ne. Xëy na ñun buñ ko defee tey fii si au niveau des HLM, waa ñu nekk benn groupe boo xamante ne macha Allah, lii ñu ngi ko jëlee woon ci Coupe d'Afrique bi doon ngénte, loolu fa la jógee, amoon ay imam. Donc man mën naa ne man maay bàjjen bi daal. Waaw, am na imam, am na jaraaf aussi, ñoom dañoo xaw a jàpp moo tax teewuñu affaire bi. Ci loolu la jógee, si la ñu ne nag pourquoi pas mu yemale ko fii, ñu organiser benn don de sang, waa jagleel ko ñëpp, macha Allah. Te ñu ànd ceek ay xale yi nga xamante ne ñun dañ leen di accompagner rek, waaye lépp rek ñoom la, ku ci mel ni ñoom Awa Cheikh, ñoom Aram Baas, góor gi Sarr, Papa Ciss, ñoom ñu nekk sunu ay rakk yu baax, macha Allah. Ñun dañ nekk seen ginnaaw rek, mais lépp rek ñoom la. Macha ah, loolu dañuy ñaan Yàlla rek, parce que fi ñu toll nii xale yi dañ nekk ay xale, ay ndaw yoo xamante ne amuñu seen fay. Ñun ñi si boppam amuñu seen fay, parce que lii ñu def nii dafa macha Allah, dafa daw yaram sax bul dara, ndax autorité bu nekk ñëw na fi ci suba, xëy na da ngeen leen fi fekkul, mais lépp rek ñoom la. Dox nañ ci ay jéego yoo xamante ne macha Allah, ñun dañ na pare na rek, ñun ñu ñëw accompagner leen. Kon loolu na dañ ciy sant Yàlla, dañ ciy sant Yàlla de di ñaan nag autorité yëpp, ñeneen ñi yëg, ñeneen ñi dégg, ñëpp ñu ñëw accompagner wu, ndax am na yeneen ak yeneen yoo xam ne mi ngi sunu kanam te war nañ ko mën a def. Ñuy ñaan rek ndimbal ci gouvernement bi, ci ñi nga xamante ni ay joueurs yi lañ, macha Allah, ñoom ñëpp ñu jàppale ñu. Waaw, di sant di gërëm.